Di wax bismillahi rahmaani rahim. Sama jàngat dama koy dooree ci rafetlu bracelet électronique yi nu wax ne moom la ñu bëgg a appliquer ngir ñenn ñi nga xam ne def nañ yenn ti délit yu yeggul ci fenn fi ci gravité, ñu mën leen ko takkal, bàyyi leen ñu doxi seen soxla. Ndaw xalaat bu rafet, ndax fa Amérique avancé nañ ca lool. Te léeg-léeg ñun dañ naan Amérique, France, di jéem a roy ci réew yi nga xam ne ñoonu raw ci wàllu économique, démocratie yu ni mel. Kon bu fekkee ne ñun sunu kaso yii lu mel ne Rëbës, ñu tuddee ko 100 mètres, ay téeméeri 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 nit di bokk benn néeg, junni nit ak nangam, foo xam ne dañ ne warutoon a am lu mat junni nit nekk fa. Yell na nag ñu jéem a décharger kaso yooyu nga xam ne dafa chargé wu, nga xam ne dafa si charge, dafa si charge. Bu doon oto la, sept places, dañ ne léegi yeb na 25 places. Kaso yi lu mel ne Rëbës. Te léeg-léeg am na ci ñenn nat boo jonjoog ñoom, man amoon naa sansu dem ci kaso yi di waxtaan ak prisonniers yi. Di nuyu sunu mbokk Oustaz Alioune Sall. Numéro 2 laa koy wooyee, bokkul ak mi ñu gën a xam. Nga xam ne ci yitteem la defoon effort ba léegi mi ngi koy wéyal. Dem demander ay papier ci ñi yor wàll googu noonu la ci administration bi, ñu jox ko autorisation mu mën di dem ci kaso yi ci Ndakaaru yëpp. Muy kaso Rëbës, ànd nañ fa maak moom. Kaso bu mel ne Camp Pénal ànd nañ fa, dem nañ fa. Kaso bale ca Tëngéej dem nañ fa, dem di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi. Mu nekk lu am solo. Ndax ndeysaan da ngay ñëw ñu génne leen ñu toog nga waxtaan ak ñoom, ñu pare poser ay questions, ñu waxtaan. Ci biir wax ji nga yëg benn soulagement boo xam ne nekk na ci ñoom. Maa ngi rappelé wu biñ demee kaso bu Tëngéej, am ko jigéen ko ñu waxtaanal ndeysaan. Dañu doon waxtaan ak ñëpp. Am ko jigéen wax niñ ko jàppee ci mbirum yàmba, xaw ma dorog, te mag la, lu mu néew néew war na am 70 ans. Wax ne rek da doon jaay dute, dugg ci benn njaga njaay, ndekete am na ñu dugg ci oto bi, am luñ dugal ci biir oto bi. Mu dem moom bay wàcc di wàccee bagaasam rek, gendarmerie arrêté leen, fouillé, fekk ñoll boobu ci oto bi. Nee na noonu lañ ko téyee ba léegi ci kaso bi, àtte wuñu ko. Muy wax ne li ngeen doon waxtaanee ci muñ ak baale, ndax man mën naa baale. Boobu waxtaan wi jeex na, ñuy jonjoon yi di waxtaan. Ñu taxaw ak moom ndeysaan, waxtaan ak moom ba xel mi dellu si. Loolu dañ koy wax rek pour wane ne daan nañ dem ci kaso yi. Bu ma ne daan nañ nag, ku mel ne man xëy na gëj naa fa, ndax activité yu bari yi ngay nekk, mais oustaz ba léegi mi ngi koy wéyal ak ñi mu ci àndal. Foofu laay sukkandiku rek ngir wane ne kaso yi soxla na ñu jéem cee trouver solution. Ngir ñeen nat ñu génne leen ñu dem doxi seen soxla, nekkuñu risque ci société bi. Mag moom nga xam ne nii jaayi dute, oto am oto ba am luñ fa fekk. Kooku ñu jël ko ay at téye ko ci kaso bi, àtte wuñ ko. Waaw, buñ jëloon bracelet yooyu takkal ko, fan la mën a dem? Lu mu mën a lor société bi? Lan la mën a def ci loo xam ne nii luy mën a gaañ société bi la? Koo xam ne àtteeguñ ko, ñu ngi ko téye ay at ci kaso bi, ci mag mu toll noonu. Te yeneeni délit yu ni mel, xëy na am na yenn yu ñu distingué génnee ko ci ne ñooñu mënuñ ko am, d'accord, am na koo xam ne criminel la, reykatu nit la, détournement deniers publics, xëy na am yenn yu mu yàqal société bi, kooku moom il faut ñu téye ko ci kaso. Mais mandat dépôt yu bari yii moo feesal kaso yi.
Délit mineur yi.
Délit mineur.
Délit mineur.
Waaw, yoo xam ne nii yeggul ci yenn gravité yi. Mais ndeysaan sunu procureur yi dafa mel ni daal seen mandat dépôt moom dafa nekk rek ci seen catu pili bi. Cere ji saf na laalu mandat dépôt. Cere ji saf na laalu mandat dépôt. Ci problème yoo xam ne démb chef de quartier yi ñoo ko doon réglé. Borom dëkk bi moo ko doon réglé. Imam yi ñoo ko doon réglé. Mais léegi lu xew, police plainte, procureur jot ca. Gannaaw enquête ba wala déglu nañ leen, ñi ngi déglu procureur. Procureur yónnee nañ ko dossier ba, xool na rek, cere ji saf na laalu mandat dépôt. Ñu jël jàllale ci kaso ba. Ñenn ñi ñu yóbbu leen instruction fii ak nangami weer, dañoo war a gëstu lu ñu def ci loo xam ne ni tey leer na pour nit ki ñu xam li mu def, ñu war ko àtte. Waaye ñu jël ko yóbbu ko ci kaso bi, nar ko fa téye weer, soog di ko àtte pour war ko tëjaat ci kaso bi. Tey ñaata ñu mel noonu ñoo nekk ci kaso bi?
Ba tax kaso yi mel ni mu mel tey. Léegi nag bu ñu indee bracelet yi, dégg naa ñuy wax ay junni, lu mat junni. Waaw, bu ñu defaree junni yoon bi baax na, beneen yoon ñu defar 2000, 3000, boole kook grâce présidentielle bi. Xam nga grâce bu président amee pouvoir bu toll nii, mën a ñëw jéggale ci 24 décembre wala 31 wala Korité wala Tabaski, mën a jéggal 700 nit ak nangam wala 800 nit ak nangam, mu jéggal leen ñu dem. Gis nañ ne amul benn ngaañ. Waaw, léegi ku ne woon ci kaso bi, pilimu président baal ko, war nañ ko mën a takkal ay bracelet mu génn dox ci mbedd yi, te mu nekk nag ci sutura ak mu nekk lu sécurisé wu. Ba nga xam ne ni tey am na ñu koy contrôler fu mu mënti nekk, bu ko jéemee dindi wala mu sàkk ci pexe ñu mën ko xam. Defe naa États-Unis ñoom yegg nañ foofu, te yaakaar naa itamit balaa ñu ko appliquer fii, lépp luy matuwaay yu mel noonu danañ ko jël. Ndax genre Yirim Caam ji nekk ci biir gaa yi, am na loo xam ne boo leen ko takkalee danañ jéemi pexe, jéem a seet nuñ ko def ba nga xam ne nii mën nañ koo dindeeg yu ni mel. Yooyu ñi ci war a jël dogal, defe naa kenn du leen ko jàngal, jël nañ ci dogal yiñ ci war a jël. Waaye daal loo ci mën ci dégg mooy kaso yi soxla na lu ko décharger. Waaw, soxla na ko lool. Tey boo demee ñu lay wax paquetage ak ni ñu koy defee, sëñ bi, nga xam ne nii humanisme, dignité doomu aadama bi yelloowul wax dëgg ñu koy téye ci kaso yi di tegale. Nga dégg ku génn ci kaso bi ne la man kat dama doon taxaw bu guddi jotee, dañ doon jël sama morom teg ko sama kaw, kii ci kaw kii lay ngegenaayu. Waaw, nit ki wax dëgg mën nañ ko tëj kaso nag, mais dignité am ñu sàmmal ko ko. Ba nga xam ne nii du nekk ci kaso bi ci façon yu mel noonu, mel ne nekkul doomu aadama. Ay xar sax ku leen yor bu ñuy tëdd, kenn ku xar mu nekk dana am fu mu wéer ginnaawam. Ba nga xam ne nii duñ ko jël di tegale ay xar ak i bëy wala ay ginaar. Yarkatu ginaar yi sax, ginaar yi am nañ espace yu ñu mën a wéer seen doq bu guddi jotee. Rawatina nag ki nga xam ne suñ borom dane wala qad karram naa bani aadam. Waaw, doomu aadama ni mu teddee, wax dëgg yeyoowul condition yi ngay dégg ñu ne ñoom lañ leen di yoree ci kaso yi, te dara indiwu ko lu dul kiy tëjee léeg-léeg du dem ci kaso bi di xool ka muy tëj nam fa nekkee. Ministre de la justice léeg-léeg rarement lay dem def visite ci kaso yi. Su demee ñu nettoyé waat, wan ko jekk-jekkal, génne yenn prison yi, prisonniers yi, mais fond mbir yi nañuy fanaanee guddi, nañuy nekkee, loolu du ci am accès. Président waxu noppi. Waaw, ba tax na nag kon il faut ñu jéem cee trouver solution. Daan naa ci waxtaan lu bari, Oustaz Alpha di wax ni jàpp naa ne am na luñ mënoon a wàññee ñi ci kaso yi, mooy amende. Amende. Te moo gën a nekk yar bi gën a gaaw pour delloo si waat nit ñi. Gis nga boo demee Europe ak États-Unis ak réew yooyu noonu li discipline bi ñuy wax moo fa nekk, du dara lu dul seen poche yi nga xam ne dañ cee génnee lu méttee métti ci ñoom. Ñuy jooytu te mënuñ ci dara. Mais nekkul dañ leen di jël di dóor wala ñuy tëj ci kaso yi, déedéet. Mais boo ñëwee di dawal takkoo ceinture, ñu dóor la benn 300 euros. 40,000 yu manqué, 350 000 yu teg. Mais sëñ bi, booy dawalati force da nga takk ceinture.
Wallaay.
Ah.
Wallaay.
Léegi nag bu fekkoon ne loolu ñu ngi koy appliquer, am na koo xam ne dañ ko waroon yóbbu ba tribunal, ñu xam ne def na benn délit mineur, délit mineur, ñu amende ko benn 3 millions, ne léegi mbokk yi yéenay choisir wala moom mooy xool mu dem tëdd ci kaso bi wala mu fay ko léegi ñu bàyyi ko mu doxi soxlaam. Exemple la rek bu may joxe. Mais am na koo xam ne nii tey bu ay mbokkam dajalaatoo ba yëkkati 3 millions teg ci taabal ji ba mu génn, mbokk yi ñoo koy woo ci néeg waxtaan ak moom ne ko xamal sa bopp ba lu mel nii bul ci duggati.
Dana yaruti poos.
Moom itamit dana xam boppam ba lu mel noonu dootu ci duggati. Nga xam ne loolu moo gën a métti dem tëdd ci kaso bi ñu lay jox añ ak reer ak ndékki ci keesu réew mi.
Poosu nguur teggee ko.
Poosu nguur teggee ko.
Poosu nguur am ci.
Amee ci. Waaw, loolu yëpp ay solution la yoo xam ne yu ñuy war a jéem a trouver la ba nga xam ne nit ki léeg-léeg day ragal def dara. Xale yu bari tey li tax ñu nekk ay délinquant ci dorog beeg yeneen ak yeneen mooy waaye jeel ba, jeel ba la ñuy wax. Waaye da ngay dem booy tëdd jeel ba rek dem doxiwaat say soxla. Ah, maanaam kaso bi dem na ba ragalatunu ko. Léegi nag kooku am nay mbokk, am na yenn yu ma am, am nay matériel yu ñu mën a saisir, am na nangam ak nangam. Suñ doon làmb ci poosam la gën a saf, su paree nag dana dugg ruq mën a kan ne kat danaa éviter waat def lu mel nii. Waaye benn wax bu ndaw am na, benn coow lu ndaw, kee pes na ko lex ba nangam na, def nañ certificat médical, yóbbu nañ ci kaso ba tëj. Pourquoi? Ka mu gaañ mu war a faju, bu dee junne la war a fajoo, ñu teg ko amende 500 000 francs yi mu ko war a fajee, ñu bàyyi ko mu doxi soxlaam. Beneen yoon buy dóorati dana ko xool. Au lieu que rek dóor na ko, lex ba deretal na, certificat médical, 3 jours prison. Mais yu mel noonu dafa yomb trop. Am na yoo xam ne kii dañ koo gaañ. Kii ko gaañ nañ yëkkati amende bu saf mu jox ko ka ko gaañ, keesu réew mi bu amee lu mu ciy jëlee tamit mu jëlee ko ci ngir yeneen ak yeneen yuñ mën a def. Loolu noonu defe naa bu ñu jógee ci bracelet yi Loolu it war nañ cee réfléchir bu baax a baax. Am nay amende yu ñuy wax léeg-léeg di ko annoncé, prison 3 mois, amende 500 000, mais prison yi dafa war a gën a néew que amende yi. Amende yi war a saf sap te ñu fexe topp la ba da nga ko fay, wala nga delluwaat ci kaso bi. Tey ñenn ñi bu ñu leen tegee yenn daan yi, ñu tëdd, ñu génne leen, amende bi ñu bañ ko fay, am na procédure yi ñuy jaaraat ba juge bi man la wooluwaat, téye la ba keroog nga koy fay. Ñaareel, ku ñu wooluwaat téye ko, balaa mat un mois mu fay lañ ko fayloo pour génn dem am liberté. Pourquoi loolu ñu appliqué ko ba nga xam ne mandat dépôt yi yu bari yi, yenn kaso yu bari yi dana wàññeeku. Kaso yi mën a féex, ña cay nekk ñoo xam ne lañ mënuñoo ñàkk tëdd ndax la ñu def gravité ba fa mu toll. Ñu jéem cee trouver solution. Waaye daal bracelet yi ñun ñu ngi koy rafetlu lool, ndax nag dañu yàgg di jooytu nekkinu prisonniers yi ci kaso yi. Moo tax bu heure bu ñu tàmbalee émission bi ñu ñaanal leen, fàttaliku leen, léeg-léeg ñu taxaw fa ab diir di wax ñi yor seeni mbir méngoo ko, nañ leen di bàyyi xel, ndax nag ku fa dul dem doo xam li ñuy dund. Waaye boo demee jonjoog ñoom, da nga dugg ci kaso bi, wallahi si Alpha, nga gis yenn kanam, da ngay xam ne ñii bàyyi leen amul dara lum mën a wàññi société bi, amul dara luñ mën a lor société bi. Am na njuumte yu ñu def, nangu nañ ne njuumte lañ, jël nañ leen ay fan doy na, yenn yi ñu mottale ko amende. Amende yi lañ war a gën a concentré wu, mu am lu mu jur ci keesu réew mi.
Absolument.
Am lu mu jural léeg-léeg sax ka nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, am na nuñ mën a organiser woo ba am ay liggéey, kaso yoo xam ne yu sécurisé wu la ci àll bi ñu am mu yaatu ay hectares, ñu mën a bay, mën a def yenn yoo xam ne ni bu ñu génnee ci kaso yi dana leen jëriñ, di jëriñ tamit société bi. Waaye jël ay junni tëj leen ci kaso, di leen jox añ ak reer ak ndékki, loolu wax dëgg moom xalaatu colonial yi rek, colonial yi rek. Waaw, colon yi ñoo ko fi bàyyi woon. Te ba léegi jéemuñ cee dindi dara. Colon yi nekkatuñ fi, ñu ni neen la. Waaw, Jàllo, Coom, Saar, Jóob, Njaay, Jaxaane, Jaxumpa, ñun kese ñun ñoo fi nekk ci Sénégal. Am na loo xam ne nag société bi du ko rejeté buñ ko proposé. Buñ taxawoon ne nañ jéem a trouver solution ci kaso yi ba tëj bu bari bi, ñu xool nuñ ko organiser, ñi ci kaso yi ñu xool. Kaso munu la neex nag, munu la nekk sa kër, munu la nekk sa sambur, waaye nag nit ki jëmmi nga tëj ko rek doy na pour xañ ko liberté am rek doy na. Ki nga xam ne dematul dikkatul, amatul benn activité, kooku loolu doy na pour war ko yar. Waaye warul yegg ci yenn conditions yi nga xam ne nag wax dëgg dignité nit ki lay dindi. Loolu ñu bàyyi ci xel.